Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allasi istafa wa safa rahmatan ala mabuusil umma shafi al umma sayyidil awwalin wal axirin Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi al asfiyai wa sahabati al awfiyai wa man aqama bi nahjihi wa nahjim ila min wafaay. Mbokk yi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, seen mbokk Alioune Sall de question de la semaine. Question de la semaine tey dafa am kenn kuy laaj, nee na su fekkee ñaari seexu jigéen dañoo labat kenn ki, dañoo labat Awa masalan ba bëgg ko maye, waaye nag bi dajee bay takk bi di am, ñu far maye Aadama, maanaam seexandoo bi, mu ne loolu lan la ci lislaam wax? Waaw mbokk mi, pour tontu ko mooy lislaam dafa am yoo xam ne dafa am bokk ci charte yi mooy taayin. Taayin mooy tey ci misaal bu Seex Jóob ne Oustaz Alioune Sall may naa la sama doom, loolu ci lislaam rek sëy bi fasu na. Moo tax yonent bi ne ñett kenn du ci kaf, mooy maye, may naa la, sarax ak fase. Boo doon kaf ba def ko rek tàbbi na ci lislaam. Moo tax tey boo ne may naa la sama doom, léegi loolu charte boobu dafa am leneen lu koy accompagner, leneen lu koy mottali. Mottali mooy taayin ban doom. Fekkee da nga am ay doomu jigéen yu bari, may nga ma sa doom, lu des kon sëy bi fasu na, waaye ban doom moo ci des, ban doom la, can ak seede. Waaw, sëy bi fasu na su boobaa ci lislaam, waaye li des mooy can ak seede ak taayin. Taayin mooy fekkee da nga am doom yu jigéen yu bari, ban doom ci doom yi. Loolu nag la ñuy jël xiyaas ko ci li ma wax nii. Aadama la ak Awa, ñëpp di ay seex, nekk ay jigéen. Aadama wala kenn ci ñoom lañ labat, ñu koy maye nag, kiñ doon labat turam waxuñ ne moom lañ maye, waaye beneen tur bi lañ maye. Aadama lañ doon labat, Awa lañ maye, wala Awa lañ doon labat, Aadama lañ maye. Su boobaa loolu it du wér, jaawala tur yi du wér, ndax Aadama mënta remplacer Awa ci sëy ba, Awa mënta remplacer Aadama ci sëy ba. Kon nu ñuy def mooy dañ koy tekkiwaat ci saasi balaa xaraf di am, dañ koy tekkiwaat ci saasi. Foofu nag dana am li ñuy wax genn wàllu can, ndax sëy bu fekkee dañ ko maye tekkiwaat ko, genn wàllu can da ciy war. Kon dafay jël genn wàllu can canee ko Awa ba pare ñu mayaat ko Aadama ci tudd turu Aadama wi, ndax comme ni ma la wax, benn tur mënta remplacer morom. Yaakaar naa daal leneen lu ma ci teg mu xaw a jafe te waaye daal nii mooy tontu bi. Sëy bi du wér, dañ koy tekki, can war ca, ñu can kiñ juumoon maye ko ba pare, genn wàllu can boog ba pare mayaat keneen ki nga xam ñaar ñi nga xam ne ñoo doon bëggante, ñu mayaat ko soxna si mu bëggoon. Loolu mooy tontu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.